TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyina Muhammad. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara te di leen baalu xaq te di leen baal, di leen nuyu fii ci site bii nga xam ne mooy Asska TV, ñi gën koo xam ci Halimul Xabir TV, lëkkaloo ak daara yi Sëriñ Amar Diagne Ibnu Sëriñ Mbay Diagne. Di fas yéene am mbégte bu baax ci dalal fi suñu benn mbokk tey, di ñi gën koo xam ci Baye Modou Ndiaye, Baye Modou Xelkom, di yëngu ci njàngum alquran ak njàngum xasida. Waaye li ëpp ci askan wi, xam naa ne ci njàngum xasida lañ ko gën a xame. Ñu dalal ko fii nag ci site bi nga xam ne mooy Asska TV, di Halimul Xabir TV, site bi nga xam ne daa fas yéene jug ànd ak jamono ci doxinu jamono, di dox ci daara ji, di dox ci lislaam, lépp loo xam ne day jariñ jullit bi ci wàllu diineem, ci wàllu yaram, ci wàllu xam-xamam, ci wàllu lépp loo xam ne daal daf koy jariñ ci àdduna ak alaxira. Fas yéene ci dox, rawatina nag lëkkaloo ak daara yi nga xam ne ci biir Njaañ la nekk ak lépp lu wër Njaañ ak fépp fu daara yi alxuraan nekk, am na yéene teg fa seen tànk ngir ànd ak ñoom liggéeyub alxuraanul karim. Waaye nag balaa ñuy dugg ci waxtaan wi, dañuy nuyu bu baax suñu kilifa yi, di siyaara bu baax a baax, di ci jiital suñu xalif général Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbacké, xafisahullah wa raha. Noonu lañ koy ñaanale suñu xalif général Baye Fall, suñu Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal bu baax gudd fan ak wér. Waaye di ko ñaanal it xalif généraux yi ci biir réew mi yëpp, di ko ñaanal mbokki jullit yëpp, di ñëw ba ci Njaañ gi ñu nekk, di ko ñaanal suñu kilifa yi fi nekk yëpp. Kon daal dañuy fas yéene dugg ci waxtaan wi, fas yéene ànd ak Baye Modou mu andil ñu lenn ci ay bayiti xasida. Balaa loolu tamit mu jaar mu nuyoo, présenté, wax ñu fi nga xam ne fa la jaar ak lan moo ko dugal ci njàngum xasida. Bisimilah, kon Baye Modou.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara tey, ñaan képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu rek, sunu borom defal la tawféex. Ñoo ngi am mbégte bu baax ak kontante ci teewaay bu ñu teew fii ci sunu site bi nga xam ne mooy Asska TV, ñu gën koo xam ci Halimul Xabir TV. Mu mel ne loo xamante ne liggéey bu daara sos la, Yàlla dogal mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne maanaam àdduna bépp fi mu toll nii war nañ cee teg seenu bët bu baax a baax, te yu mel nii rek moo koy mën a jàllale bu baax a baax. Nag ñoo ngi nii mbokki taalibe yépp di leen siyaar, di siyaar bu baax sëñ Modou Ndiaye mi nga xam ne moom la ñu seqal jotaay bi tey, te di ko ñaanal suñu borom defal ko ci ndimbal ak tawféex. Waaw, ñu ngi siyaara bu baax a baax baax gaa yi yépp rek.
Jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne Baye Modou nuyoo na ko, ñaan yi yëpp Yàlla na ko Yàlla nangu te sotti ko ci mboolem jullit yi. Kon Baye Modou, dañ lay laaj, Baye Modou jàngkatu xasida la, waaye ndekete Baye Modou njëkkewut ci jàng xasida, ndekete Baye Modou kon ci alxuraan la njëkke. Naka la Baye Modou nekk ci diggante ñaari jàngin yooyu?
Waaw, Yàlla dafa dogal nag ñu xasida yi moom mën naa ne bi ñu tegee ci loxoy Sëñ Saaliwu Mbàkke, ñu ngi mu yóbbu ñu fële nga xam ne mooy Xelkom. Ku ne Xelkom rek xam Xelkom ci alxuraan ak xasida. Yàlla dogal na ñu boole woon di jàng alxuraan, di jàng xasida. Waaye nag bi Yàlla dogalee bañ dem ba jóge foofu ba dellusi fii ci daara ji nga xam ne mooy Daaru Halimul Xabir, nga xam ne daanaka lii jumtukaay gi mën naa ne ci biir daara ji la juddoo. Ñu gën a xam ci daara yi Sëriñ Amar Jaañ te Sëriñ Mor Jaañ di jëwriñ ja.
Nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk tur daal.
Waaw, ñu xam ne ñoom ñaari daara ji ma nekkoon.
Da nga nekkoon ca Xelkom ak ji.
Mu ngi tudd Daaru Halimul Xabir.
Ak ji, kon daa fekk si ji daal.
Waaw, mën naa ne daal ji ci foofu la juddoo. Waaw, Yàlla dogal bi ñu fi mottalee sunu alxuraan ba jot fee bind ay kaamil, ci la ñu tàmbalee génn nag di jàng ndànk-ndànk ci xaside yi ba Yàlla maanaam eggale ñu fi ñu ci eggale nii. Dañuy ñaan mu gën a yokk, incha Allah rabbi.
Amiin, amiin. Kon Dañ lay bàyyi rek nga andil ñu lenn ci ay bayiti xasida, ñu doog a gën a jàll ci waxtaan incha allah.
Hamdi wa sukri liman kulli bisara lahu ridan duna suxtin hinda sarsara. Hamdi wa sukri liman kulli bisara lahu ridan duna suxtin hinda sarsara. Lahu sana iwarid wani bila sakhatin muskhadali min bani daimanan zara. Lillahi kulli lada abaru makrumatin min hartal nawafi hajam man zara. Innal ladhina ila sarsara qad khasadu siyaratin farakhut darayni aw zara. Innal ladhina ila sarsara qad khasadu siyaratin farakhut darayni aw zara. Ngi jéglu bu baax.
Macha allah, xasida yi neex na lool, am na solo trop, baat bi wér na. Mu mel ne kon Baye Modou mën na ne njàngum xasidaam ak njàngum alxuraanam lépp ci loxob Cheikh Saliou Mbacké ci la ko defee. Képp ku wax Baye Modou rek yaakaar naa ne xelam day dem ci Cheikh Saliou Mbacké, ndax xam nañ ko ci yow. Jëmm ju tedd ju sell jooja ju amoon cofeel ci ndaw ñi. Mu mel ne kon lii nga fi doon yëkkati léegi ak li ko jiitu ak la leen loo xam ne tamit mooy ñëw ci ginnaawam, rawatina alxuraan jéeg yooyu yëpp mën na ne ci loxob Cheikh Saliou Mbacké la ko amee. Léegi dañoo bëgg nga ñëwoon ñu ci diggante Cheikh Saliou Mbacké ak ndaw ñi.
Waaw, laaj boobu moom wax dëgg yàlla mën naa ne buñ ci doon xuus tamit mën naa ne du fi la ñuy yendu, ndax ko xam Cheikh Saliou xam ko moom ndaw ñi, ndax daanaka ñun ndaw ñee boo xoolee moom lañu jamonoon teel, te mu jëloon ndaw ñi rek def leen noo xam ne maanaam ku ko tudd rek xam yërmaane ji mu amoon ci ndaw ñi rek yooyu, ba taxoon mu waxoon ne jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la sëñ bi daan def ci mag ñi.
Sëñ bi defoon ci mag ñi.
Waaw, loolu ku yàgg dégg ay xistaam daa nga dégg ñu koy nettali bu baax a baax. Kon diggante sëñ Saliou ak ndaw ñi mel na ne moom ku daan jëli ndaw di leen tarbiya te di leen defar. Waaw, ndax ñu baree baree bare ñu jaar ci daaraam ñoo xam ne léegi ay mag lan, ba ñu jëm ci moom ay ndaw lañu woon, te daanaka léegi mën naa ne bu ñu tudd yoonu murit dañ leen ciy boole, ndax maanaam tarbiya gu am solo gi sëñ bi def ci ñoom. Kon sëñ Saliou ak ndaw ñi moom mën naa ne kii bu yaatu Waaw, ëpp na émission daal.
ëpp na émission daal. Waaw, daanaa dégg tamit ñu naan maanaam sëñ Saliou bu daa ñëw ci daara ji rek dafay jekkee noog ndaw ñi, maanaam ci ndaw ñi la daa ëpp lu mu nekk daal.
Waaw, ndax ndaw ñi moom maanaam boo xoolee comme maa yow ni ñu jotaayee nii rek bu ko daan def, dangay gis ay gone dong nga koy wër, dangay ñëw dangay yéeg ci kawam ak yooyu yëpp. Loolu nag bëgg gi mu bëgg ndaw ñi ak yërmaane ji mu amoon ci ñoom, donte amoon na yërmaane ci mbindeef yëpp, waaye rawatina ndaw ñi. Ndaw ñi moom da leen di jëloon rek maanaam def leen comme boppam moom wax dëgg yàlla.
Waaw, loolu moom yaakaar naa ñu képp ku mos a jamonante moom da nga ci am firnde.
Waaw.
Ndax man mi yaakaar naa fekk naa ko xel comme gis naa fa lu mel noonu.
Wallaahi.
Wax dëgg yàlla moom ndaw ñi fi mu ne nga xam ne daanaka ci njoowaan geeg yooyu yëpp sax ci fi la ñu toog.
Wallaahi.
Loolu lépp yaakaar naa ne ak bëggoon ak ndaw ñoom la.
Ndeysaan.
Kon yàlla na yàlla yokk leeram barke alxuraan, barke yonent bi, taasuñ ci barkeem.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Léegi dañuy dugg maanaam ndax Baye Modou moom njàngum xasida mi daf koo def métier wala da cee nekk noonu wala daa nekk ci daara ji ba léegi wala?
Waaw, ñun nag ñu ngi ci daara ji ba léegi, waaye njàngum xasida mi moom mel na ne ci la ñuy yëngu, ndax maanaam ñu ci baree baree bari moom ci lañ ñu xam. Xëy na sax ñu bari yaakaar na ne sax ba tey jii nekkuñu ci daara, waaye ñu ngi ci daara ji. Waaye njàngum xasida mi xam ne fees nañ ci fees goo xam ne ñu ci bari ci la ñu xam. Kon mën naa ne la suñu métier la, waaye tamit ñu ngi ko booleeg daara ji ak liggéey bi ci biir daara ji nga xam ne ñoo ngi ci.
Loolu dëgg la, mu mel ne loolu moom lu neex a dégg rek. Yaakaar naa ne Baye Modou yàgg na ci daara te xam na situation daara. Ndax ba nga doog a jógee Xelkom di ñëw ci daara ji tamit, maanaam la nga fa ëndaale woon muy njàngum xasida mi, képp koo xam ne fekk woon na jamono jooju bu ne ko Baye Modou dem na ba àgg fii tey ci xasida, du ko bett. Kon yaakaar naa dañuy ñëw ci situation daara tamit. Ku ne xam na ne jamono ji daara am na fu mu xaw a toll. At yi ñu génn yëpp, jafe-jafe yi daara di jànkonteel, te nga nekk dongab daara war cee mën a wax dara, war cee mën a xam dara tamit, ndax ci daara ngay xëy, ci ngay gont. Kon yaakaar naa jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci daara war nga ñu cee mën a andil tuuti. Lan moo tax fi mu ne nii ñun donga daara yi mënuñ ñoo jox suñu àq dëgg-dëgg daal?
Waaw, maanaam jafe-jafe yi nekk ci daara yépp sax bari na. Ndax ku tudd dongab daara moom xam ne maanaam balaa lu baax ma dugg ci yow, faaw nga mos tumuranke, faaw nga mos xiif, mos rafle, yooyu yëpp mook daara ñoo ànd. Ndax maanaam boo xoolee sax bu njëkkoon ba sax boo dee xool ak léegi da nga naan léegi moom daara yi moom daanaka maanaam nam daan doxe bu njëkk daal sax doxewu ko. Waaye yooyu yëpp nag li ko waral mooy maanaam ñàkk jox gëdd gi, ñàkk jox gëdd daara. Te daara wax dëgg Yàlla boo xoolee tey jii képp ku fi baax mën naa la ci daara nga jóge, wala tamit boo fi jógewul tamit.
Looloo am sax, lépp looloo am sax. Ndax boobu ba kilifa diine yeeg ñëpp rek mën na ne koo fi gis rek ñu koy woowee kilifa diine ci daara la jóge. Kon jot na sëkk ñu dellawaat ñu suñu àq bu baax a baax daal.
Wallaay, ndax tey jii mën naa ne la yenn saa yi nga gis ñu def benn kii boo xam ne ci daara lañ ko jëmale, boo xam ne yow mi jaar ci daara xam li ne ci daara, sa xol da ci metti lool, ngir xam ne ki xeex di jëmale ci daara yi ak ki ci kii, maanaam bu xamoon li àqi daara dëgg-dëgg ak li ci donga daara, xëy na yow ni nga ko yëgee sa xol moom àgg ko foofu sax. Moo tax maanaam situation daara moom wax dëgg Yàlla ku ko dundul rek mën naa la doo ko mën a xam bu baax a baax.
Loolu dëgg la, waaye loolu tamit dafay firndeel ne ñun donga daara yi dañoo war a takkandowaat, jàppandowaat, doon def lépp muy benn, doon wenn say.
Waaw, te gëm naa ne tamit ci loolu sax la nekk, ndax maanaam fépp fu donga daara ne wala képp ku mas a jaar ci daara tamit, saa su nekk yaa ngi xar sa tànk tubéy di sonn di jëmale ci daara. Te tamit ku mel ne yow mi tamit tey jii boo génnoon fi gis ñuy sàggane daara wala fenn, du la neex, te danga ci jéem a def la nga man ci sa kéem lay kàttan. Kon daal jot na sëkk sëkk moom daara wax dëgg Yàlla jox gëddaam bu baax a baax a baax, te xam ne njariñul àdduna la, njariñul àllaaxira la, waaw.
Kon léegi dañu ñëw ci njariñal xasida yi. Naka lañ war a mën a jàppe xasida yi ba war cee mën a jariñu? Ndax yaakaar naa ne képp koo xam ne jàpp nga xasida yi dëgg dëgg dëgg, danga ci am lu kawe sa njort, ndax gis nañ ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla am nañ ci teraanga, teraanga yi àdduna, te rafet nañ njort na tamit danañ ci am teraanga yi àllaaxira.
Waaw.
Kon naka lañ war a mën a jàppee xasida yi, naka lañ war a mën a sellale xasida yi? Ndax xasida yaakaar naa lu mu mënut amut. Ndax ki nga xam ne moom la ci sëñ ëpp lu mu tàgg mooy ngën ji mindeef. Kon yaakaar naa ne war nga ñoo mën a baaxee loo xam ne buñ ko ni jàppe ne danañ ci gën a danañ ci am lu kawe suñ njortu, dox ci doxinu gaaw.
Waaw, xasida yi nag moom njariñul xasida yi dafa bari lool, ndax sëñ bi daf ko bindal boppam sànna fen bi laa dara la, maanaam njariñ lu ànd ak lor. Te mboolem koo xamante ni tey Yàlla dogal na ñu nekk ndoo woon fii ci daara ji, muy daaru Alimul Xabir ji, jamono bañ fay nekkante muy ay année 2009 10 yooyu noonu, ba Yàlla dogal ku nekk ñu tàqal ko foofu, ñuy dem ci seen barabu liggéeykaay yooyu, xam na ne xasida yi nañ fa nekk ndaw, nañ fa nekk woon foofu sax, xëy na ne sax mën naa ne boobu amuñu woon gëm-gëmum ne danañ dem ba ñu ciy woo ay dëkk dëkk wala réew ak réew ñu fay jàng. Ndaxte ku ñu xam-xam ne ba ñu jugee Xelkom, wax dëgg Yàlla ñëw nañ daara ji sax fekk ñu fi jàng xasida, waaye am na lu ñu fi indaale woon. Yàlla dogal ba ñu ràññee ñu ci. Loolu nag suñu borom moo ñu ci defal ndimbal ba dem ba xam ne maanaam nit ñi dañu cee xam ba dañu ci soxla. Moo tax xasida yi ko képp ku ci nekk te sellal ko, maanaam te fonk ko bu baax, maanaam mën nga cee am lu nekk, te mën na laa yóbbu fu nekk tamit. Ndax wax dëgg Yàlla xëy na ñun sax soreeguñu ci, demaguñ ci fenn, waaye xam nañ bu baax a baax a baax ne am na lu mu def ci ñun, am na lu mu yokk ci ñun bu baax.
Macha Allah.
Baax a baax. Kon njariñul xasida daal moom mën naa la moom lu yaatoo yaatu la te kenn xamut fu mu jëm ma.
Kenn mënu ko lim
Waaw.
Maanaam ak jagleel la daal goo xam ne si moom kenn xamut fu mu yem daal. Kon daal ñi xam ne xasida yi dañ ko war a mën a gën a fonk. Luñ ko fonk daal doyut. Ndax fi mu ne nii njariñ saa na fi bi laa dara nga wax loolu sëñ bee ko bind. Njariñ lu amul lor. Kon yaakaar naa kooku loo ko fonk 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 rek doyut. Mu mel ne Baye Modou mi ngi yëngu ci wàllum xasida yi ci biir réew mi, léeg-léeg sax mu gën ba dem ci bitim réew gi demee noonu. Loolu lépp nag ndimbalul suñu borom la, Yàlla na gën a yokk ba mu gën a kawe, ba ñu koy gën a dégg foo xam ne si ne ñu ngi koy dégg ñëpp, ñoom Baye Ablaye Niang fi ñu leen daa dégg ak kàngam yu mag yooyu yëpp. Yàlla na Yàlla dogal ba ban dégg la foofu, wala sax fu ko raw. Ndax sa jàpp ci xasida yi ak sa jàpp ci Alxuraanul karim, ndax loolu lan la xam. Waaye dañuy ñëw ci ndekete Baye Modou am na ay benn groupe WhatsApp boo xam ne si ne dañ ne soppee Baye Modou ñoo fa daje. Soppe yooyu nag li ko waral gisuñu ko muy dox rek ñu ne kee dañoo neex, waaye ndekete daa am ci lu muy yëngu bañ jël seen cofeel def ko ci moom muy xasida yi. Groupe boobu naka la mën a demee?
Waaw, maanaam xam nga Yàlla bu dogalee ngay yëngu ci mbir, rawatina nag muy xasida Sëñ Tuubaa nga xam ne ñun murid mën naa ne amuñu sax lu ko gën. Boo ci nekkee dañoo jàpp ne sax ñun wax dëgg Yàlla suñu jëm sax yooyu yenn yi, waaye yow mi ci nekk di ko doxal xam nga bu baax a baax moom nit ñi moom day am ñu la bëgg lool. Ndax am na ñoo xam ne sax day ñëw ba ci yow di la ko wax yu mel noonu. Mën naa la groupe WhatsApp boobu ngay wax sax, Yàlla xam na ne ba ñu koy ubbi sax man yëguma ko. Damaa jekki-jekki rek gis sama numéro ci biir. Ma xool ki créé groupe bi, ma kii ko laaj ko lu waral, maanaam man damaa gis groupe bi ngeen bind ci soppey Baye Modou Khelcom. Mu daan ne ma waaw man de maag sama benn xarit, kooku sax xamante wuñu woon maag moom, yaakaar naa mosuñu gisante. Waaye daf maa xamal ne ma ci biir waxtaan ne ma kooku daf laa bëgg lool, dafi daan nawet si nag. Yàlla dogal saa yooyu jàng daf koy dégg nga xam ne maa danaan mën a dem foofu. Ñoo toog benn bis di waxtaan ñu ne kii nañ ko ubbi ab groupe soppeek yu mel noonu. Daana ma daa ndax yaayoo na ko ak yu mel noonu daal. Loolu doon lu rëy rëy ci man na xam ne maanaam ñii ko def nii li tax ñoom ñu am seen xaatu bopp ba def ko. Ñoom kat am nañ ak cofeel ak fu ñu toll ci man. Loolu nag ab soññee la ci ñun, tax tamit ñu gën a dëgëralaat suñu tànk, gën a yokk suñu doxin ci xasaay di lépp luñ ci man. Tey ñaan suñu borom defal ñu ci ndimbal ak tawfeex.
Kon dañ la bàyyi nga joxe numéro bi rek ñi xaw a tëj jotaay bi, ku comme ku bëgg dugg ci groupe WhatsApp bi rek.
Waaw.
Ndax soppee xasida moom yaakaar naa du kii du doy.
Groupe WhatsApp bi ku ci bëgg a dugg, xëy na ñu ci bari sax xam naa buñ amee sama numéro. Man yaakaar naa groupe bi ba kii laa ci.
Administrateur nga ci.
Waaw.
Kon ku am sa numéro dina mën a dugg ci groupe.
Ku am sama numéro rek 76 291 35 01. Da nga ci mën a bokk incha Allah.
Kon mu mel ne jataay bi léegi mu kii dañ lay bàyyi nga joxe kàddu gu mujj, soññu tamit ñi nga xam ne ñooy créé site bi muy Halimoul Khabir TV, donc yi nga xam ne ñoo ko créé, te li tax ñu def ko mooy lépp jëmaat ci biir daara Alxuraanul Karim, rawatina daara yi nga xam ne moo nekk ci biir Njaañ. Kon dañ lay bàyyi nga soññ ñooñu, jox leen tamit ab yóbbul boo xam ne buñ ca tegee seen tànk danañ gën a am lu kawe seen njort. Ñu bàyyi la nga soññ leen te daal di tàggatoo.
Waaw, xanaa di leen ñaanal rek suñu borom gën leen a yokk ba ñu yokk liggéey bi gën a faaxoo bu baax a baax. Ndax maanaam gis nga lii rek ab soññee bu rëy la, ndax lii liggéey bu am solo bi ñu koy def di ko jàllale ba àdduna bépp di ko gis. Ñu ne ñu koy def ay dongo yoo xam ne ca daara ji leen jóge woon. Xëy na tamit ñoom ban fay ne xalaatuñu woon na sax seenum xel dana dem ba àgg fi, waaye mooy daara moom bu la Yàlla dimbalee amul daara loo xam ne boo génnee danga ko tële. Lépp lu la nit mën a rawe boo nekkee ci daara, boo génnee bu ngeen ci demee yaa ko ci jiitu fop. Kon nag ñu ngi leen di soññ bu baax te di leen wax ne moom lii ab tàmbali rek la. Yàlla dem ba nekk ay matériel yu baree baree bari ba nga xam ne maanaam international, àdduna bépp fépp ñëpp ciy jot. Ndax ab tàmbali moom day nuru lu xeeb, waaye la ca kanam la suñu borom fàggu moom moo ëpp lii foofu, te lii ci liggéey bu Alxuraan la nekk, ci la jëm. Dañoo jàpp ne moom day yokk rek jëm ca kanam rek lay def incha Allah rabbi.
Kon Baye Modou jërëjëf, ñi doon jataayoo fii ak Baye Modou, ku ko xam-xam ko ci xasida yi, xam ko ci Alxuraan, rawatina Njaañ, yaakaar naa kenn duutu ko fi laajte tamit, ak tamit li wër Njaañ ak yeneen dëkk tamit, mën naa ne sax ba génn na Sénégal. Kon yaakaar naa loolu rek Mbégte la mu rëy rëy. Mu bàyyi ko ci Xelkom ci loxol Cheikh Saliou Mbacke ci Daarul Xalimul Xabir. Ñëwaat fii tamit nekkaat Njaañ ci daara ji ñuy wax Daarul Xalimul Xabir. Loolu yaakaar naa mbégte mu rëy rëy la. Kon dañ koy ñaanal bu baax a baax suñ borom kàttanal ko, guddal fanam bu baax a baax, may ko ak yokkute ci xasida yi, ci barke alquran, barke bi yeneen ci barke bi Seexul Xadim, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaye tamit ñiy soññ bu baax a baax suñu mbokk yi nga xam ne ñooy suivre site bi di Xalimul Xabir TV, di leen ñaan bu baax a baax ñi ci gën a abonné, ndax site la boo xam ne kat daa jóg ngir daaray alquranul karim, daara yépp ak lépp loo xam ne lu baax la luñ mën a jariñ jullit bi. Ndax damay wax ne donc bi yaakaar naa ne sëriñ daara yu baree bari am nañ jafe-jafe ci biir daara yi, waaye amuñu ku leen dékk micro ne leen jàllale seen i jafe-jafe. Kon yaakaar naa bu jamono doxee ba ay dongo yu jóge ci daara ji wëlbatikuwaat defaraatu site dem di leen dékk micro ñuy wax jafe-jafe daara ak tolluwaayu daara ak ci li nga xam ne si ne daara mi ngi koy métti lu ba léegi. Kon yaakaar naa ne loolu jar na ñu baree baree bari, wala ñëpp sax laay wax ñu jàppale leen ci. Ndax kuy jàppale dongo daara moom yaakaar naa suñ daara ba toog di jàngale moom ngay jàppale. Waaye jàppaleetu rek dongo bi toog, waaye suñ daara ba nga xam ne moo toog di jàngale moom ngay jàppale, di jàppale waale daara ji. Ñi xam ne rek daara moom kenn mënu koo yàq. Ku ko bëgg a yàq it da nga ciy ñaaw, waaye doo ko yàq. Ndax suñ borom mi nga xam ne moo ko moom, moo koy sàmm, ndax moom mooy sàmm alquran. Kon bu ci kenn jéem a wut ak ñaaw, ndax moo wax ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafizun. Kon daal ñi fas yéene waat tegu bu baax a baax di sàkku rek ci ñaan mboolem gaa yu baax yëpp ñu ñaanal ci site bi nga xam ne mooy Asska TV, ñi dem ba am lu kawe seen njort, ndax ñoom seen yitte jëpp, seen mébét bépp daaray alquranul karim la ak lépp lu jëm ci li nga xam ne day jariñ jullit bi ci àddina ak alaaxira, ni ma ko waxee sànq. Kon ñi leen di ñaan bu baax a baax ngeen di wéy di gën a abonné ci site bi di Xalimul Xabir TV, ñi gën koo xam ci daaray Serigne Amar Diagne Ibnu Serigne Mbaye Diagne. Kon daal ñi ngi ziar ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di wàcce foofu suñu kàddu, di leen jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy suivre ci chaîne YouTube bi di HK TV, ngeen koo xam ci Halimoul Khabir TV. Bu leen fàtte di abonné, waaye tamit ngeen di cliquer ci cloche bi moo leen di permettre ngeen di am suñu vidéo saa su ne. Ñuy ànd ak yéen ci ay émission ci mel ne yóbbalu bis bi, laabiire, waxi Serigne Touba, waaye tamit jotaayu fàttaliku. La télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.